Alaaj Ndiaye Lo Ndiaye mu jëntal gi itam mu ngi woon Sen TV, nekkoon borom xam-xam, ay waxtaanam jëriñ ku ne. Moom la ñuy waxtaanee léegi ak El Hadj Man Mbaye Garmi. Kii borom xam-xam la woon, El Hadj.
Borom xam-xam la woon, Baye Cheikh. Xanaa rek nu tàbbi ci élément bi. Ndax Baye Cheikh, ñàkk nañu daal parolier bu mag. Bu ñu naan El Hadj Ndiaye Lo Ndiaye. Kon nu dem ci élément bi.
Ayca na biir.
Xam nga yaay ak ndey daa bokkul. Ndey day soog a dugg néegub say jóge ci njegemaare. Yaay day soog a yaatu, njaboot ko wër ko, su barkeele ak lawtan la.
Dëgg la.
Waaye su amee ndam, doom jaa ko fa yeggale. Day feeñal la mu doon liggéey. Boo gisee ñu ni baay, baay bi ñépp la, c'est très normal.
Tout à fait.
Baay day identité ci doom, ndax kayitu juddu wa tur wa lay wëri. Su ko amee nag identité soo ko juddu, ndey doon passeport ci la visa di daw. Waaye musuma gis kenn ku am passeport te laaj ñu la sa identité.
Dëgg la.
Moo tax ndey ak baay doon société. Bu kenn ku ne bëggee nag bénéfice, pertement du am. Baay day daa doon bàyyi ñépp nag, jox respect ki ko Yàlla booleel, ndax ab sëy société la bokk.
Tout à fait.
Ki nga xam ne ki dafa sëy it te sëy siwul, mën naa bañ a doon nawet bu nangu, waaye ki seet si jikkoy commerçant la yor, bénéfice ko fay yóbbu. Su amee day dem, ndax du bàyyi da ko bett.
Dëgg la.
Waaye ki seet si nekk te seey si dee ko fay jëlee, bu amee doom day barkeel. Doom nag joo gis muy daw ci course bàyyi may wujjum, ndax dëggul mu gën ko ndey.
Dëgg la.
Su ëllëgee bu toogee ci piliyaanam da koy fees dell. Moo tax ba mu juddoo moom doom muy 9 mois, ku ko dul fàttaliku bu ëllëgee mën ngaa mën a am ëllëg ay daan yoo xam ne day jóge suñu borom sa diggante ak sa waajur wu jigéen.
Dëgg la.
Ndax 9 weer yi nga xam ne ci la sa yaay ëmb, bis bu waree gën a àddina, ñaq yu mu àndal ak raam te mënatu la daw, ñu pigir ko pigir ba rafet mu di aw lor, mu wëlbati ko waat geesu ki nga xam moom la ko Yàlla boole woon, doom ji wadd dafa jooy.
Dëgg la.
Yàlla gësam ko ni ko lu tax ngay jooy?
Dëgg la.
Mun ko ragaluma judd gi ma juddu, waaye ki ma ëmb 9 mois ak li ma ko wan, bu ma xoolee sama bët ñeent sama rangoñ ci la sotti ko.
Est-ce que
Mun ko ñaareelu bi jooy bi lu tax nga jooy te ma bind la? Mun ko sama waajur wu góor yi xëy da doon labat sama yaay ba ma juddu tey, te noonu ya bare te 8 fan bëriwul, te wërsëg yi ma war a tere la xaw ma am na comme déet, moom laa jooy ngir bañ ko ko am ba baatu ëllëg. Mun ko ñetteelu bi jooy du fan nag ma day ni sama baay mbaa ma day ni sama ndey, su ma doom mu jot ma man mëg su ëllëgee nag dama koy sargal. Mun ko noo koy sargale? Mun ko déggal yaay, sëkk tëkkal yaay ci lu baax, dend ak moom te bañ koo sori, du ma génne mukk ay rangooñam, lu mu bëgg laay def, dégg ko samay loxo, su ma wàccee indi ñaani lépp ma tëddee nelaw.
est-ce que
Alaaj Ndiaye Lo Ndiaye ngoogu lim fi def nag àddina dootu ko fàtte, puisque ab borom xam-xam la woon. Ay commentaire am dañu ko daa yàkkamti ci télévision yi, mu nekkoon spécialiste daanaka ci lépp loo xamee ni ak société. Donc El Hadj, tey nga jagleel ko bis bi.
Waaw, xanaa Baye Cheikh di wax ni wax nga ko léegi. Ku jëf lu bari la ci réewam. Moo tax jar na sargal. Ñu ndokkeel ci nag bu baax a baax kilifa yu baax yi nga xam ne nii moom la ko Yàlla boole lool. Ki ñu cee njëkkee ndokkeel di Mamadou Mansour, présentateur traditionnel. Daf ci def lu rëy.
Wallaay mbay.
Bépp communicateur bu nekk ci ba ja, macha allah, Baye Cheikh fexe na ba nga ñëw ci bés bi wan sunu diggante ak ki nga xam ne kii mooy sunu baay ba baax bii di Ndiaye Lo. Loolu nag jëf-jëf boobu jëf-jëf bu rëy la. Kon ñu ko ci sargal, di ko ndokkeel, di ndokkeel, di yeesa sunu njaal ci moom. Waaye bi xew-xew bi amee dafa am lu Youssou Ndour jëf. Dafa ne nañ def léegi émission boo xam ne émission directe la boo xam ne bii dañuy xamal ni réew mi yépp ne ñàkk nañu ko baax.
Wallaay Abdou Koumba mi ci Fuuta.
Loolu nag Baye Cheikh wëlërante ak koo xam ne kile Yàlla dogal na nekk na ci sa station rajo télé ba Yàlla dogal mu dem ci beneen station, mais nga mu mel ni ci sa njaboot la bokk ba léegi. Loolu dafa nekk loo xam ne lii lu rëy la. Kon ñu ko ci ndokkeel moom tam di ko sargal. Di ndokkeel tamit bu baax jëmm ju Yàlla baaxal. Baye Cheikh, ku ñu naan Fallou Diop Bu Gabon daf ma ci wax geste bu rëy. Tata Ndey daf ma téléphoné, Amadou Mbaye Garmi. Ñoom ñaar ay wëla lañu woon.
Wallaay mbuub nit ku baax kàngoog.
Ma téléphoné ko ci tàng-tàng bi ne ko daal xew-xew bi am na, waaye am nga daal sa diggante Ndiaye Lo daa nga ko jox mbubb yu rafet. Ñaar bu solaan mbubb mu rafet ci Fallou Diop la jóge Gabon. Jox na ko oto mu di ko conduire. Tey génn na àddina.
Wallaay.
Mu ne ma baax na mbay. Ci guddi gi mu yónnee ñaari nag tekki 100 000.
Eh waay.
Ne Amadou Mbaye Garmi, man waxuma ak li ma séq ak Ndiaye Lo ci jamono ci àddina, waaye yomal xel li ma am sax dama koy bokk ak Ndiaye Lo.
Ndeysaan, kooku moo dis gor.
Geste ba foor loolu ci man. Kon Diop moom itam ñu ngi koo jaal bu baax a baax. Di wax ne tamit Baye Cheikh, àddina lu fi dox ci nett luy mujj.
Dëgg la de.
Nañ koy rafetal. Te Ndiaye Lo gisoot naa ci moom ay jikko yoo xam ne yii jikko yu jekk la. Daana nemm ko doomu aadama yi.
Nit ku baax la woon de.
Léeg-léeg dana jekk ja ba mu yàgg mu ne damay dem kër Assane Seck.
Da daan jamet, man jamet na ma ba tey.
Waaw, ba tey.
Waaw, dama daan jékki-jékki gardien bi woo ma ne ma Njaay Loo ñëw na.
Te loolu te waaw, te bu dikkee Baye Cheikh, la mu fekk rek lay bokk ak yow.
Jamet.
Su ma fekkul dara tamit xam ne fekku fi dara, mu ñaanal la yàlla dem.
Wallaay wallaay, nit ku baax.
Loolu ci sant yàlla la bokk. Ñàkk nañu daal koo xam ne kii ci mag ñu baax ñi la bokk à travers le monde, àddina yépp ràññee woon na ko.
Wallaay wallaay. Ah ah. Waay,
Waaye nag mu bëggoon nag sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax moo ko yar.
macha Allah. Wallaay, Cheikh Abdoulaat.
Bari na kàddu yoo xam ne su dee wax da ngay xam ne kii ci keppaar bu mag.
Ba pare am éloquence, Alaaji Njaay Loo Njaay.
Waaw, éloquence ci la jóge.
C'est vrai que nit yenn saa yi mu nekk ak nit te doo ko xam.
Te doo ko xam, doo ko xam, doo ko xam, wallaay wallaay.
Fa fi fekk demul doo ko xam. C'est-à-dire yenn saa yi ñu bëri fii ci réew mi dañuy dem ba noppi ci la ñuy doog a bàyyi xel sax ci ah ok, kii lii, kii laa
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Geste yi mu doon def et tout ça.
def na lii, voilà voilà.
dëgg la.
Ay waxtaanam dafa neexoon.
Dafa neexoon.
Man bu waxaan wax yu rëy ba Adja dégg si mel ne ko ay ëllëji, loolu dama ko daan yàkkamti.
Dëgg la. Ay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ay ëllëji ëllëji, loolu nga ni mu demee ëllëji, ay fekki na ko.
Mais tamit Baye Cheikh, jabar yi tamit dañu am cër ci jëkkër yi.
Dégg daa faawoon a Njaay Loo.
Waaw, loolu da ko moom da ko bëggoon. Su ma musaan gis ah Alaaji de ak seegul Baye Cheikh.
Wallaay wallaay wallaay.
Xam nga léeg-léeg bokk nañu ay plateau yoo xam ne ku ci ne amoon nga ci bés ci communicateur yi, mais su Njaay loo xewee tardé sax da koy liir ci kanamu diggante ndax cofeel ak mbëggeel.
Fekki na xaritam. Wallaahi wallaahi.
Te ñoom ñaar ñëpp dëddu nañu, yàlla na leen yàlla yéege ci àjjana yu kawe ya.
Waay waay. Amin amin. Te diggante déggen chimère ak Njaay Lo dafa mel ni sama diggante ak Exidex rek.
Waaye daal Baye Cheikh,
An jékki-jékki ne ko ay ëllëji ay ëllëji ay déggen xajoon nañ fi nag ñoom ñaar.
Mais Baye Cheikh, jabar yi tamit nañuy góorgóorlu. Bàyyi na fi jabar ju baax joo xam ne toppatoo na ko, lu ne def na ko, ak ku ñu naan Papa Jaase.
Wallaay. Papa Diassé.
Laa ilaha illallah, la mu defal âge Abdoulaye Naar, moom tam moom la ko defal.
Macha Allah.
Toppatoo ko tubarkalla ba mu dem Daaru Salaam. Te Daaru Salaam bés bërëbu rawukaay la.
Macha Allah.
Kon daal dëgg yàlla ko Xaadim Rasul teew ak kilifaam bu ak yée da mbay xefe xippi mbay.
Diggante Daaru Salaam ak àjjana ñaata kii la, ñaata temps la? Dégg naa yàggul. Xef xipi.
Kon yàlla ko yàlla yëg ci àjjana yu kaw ya Baye Cheikh.
Amin amin amin.
Tey daal gor su baax su daal moom la ñu indi jaale ku réew mi yëpp.
Macha Allah.
Jox na daal dëgg-dëgg yàlla nu dëddoo jàmm te mu gëj fi nag, te mu gëj fi mbay.
Amin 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 amin. Wallaay yàlla na fi gëj.
Waaw, fi gëj mbay.
Dee moom mag ñi nee nañu bu diiree rek jam.
Waaw, bu diiree jam. Alaaj Mamadou Mbaye nee ne
Waaw, dëgg la, xaaral ma ko wax Amadou Mbaye Garmi.
Lu xaar wax.
Waaw, danoo tàbbi fii ci Duuta Sekk, ñuy defal hommage Njaga Mbay. Bu nee bëri da koo woy cay dee bu diiree jàmm.
Wallaay bu diiree kenn teewul sa bopp.
Dama ne keroog saal bi kenn loolu kenn mësu ko gis. Xaar nag day daanaan, day daanaan Baye Cheikh.
Wallaay mbay. Wallaay.
li mu wax ne moom la xaar wax la alquran wax rek. Xaar dafa firi alquran. Aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada la yàlla wax si alquran. Fu ngeen mën a ne dana leen diir, te bu leen diiree dana leen jam.
Wallahi.
Donte la da ngeen dem ba wut benn immeuble wala benn gratte-ciel nekk fa def air conditionnel yépp, yàlla nee na bu waxtu bu jotee rek mu diir, te bu diiree jam.
Wallaay da ngay dem day jam.
Kon yàlla na fi géej rek la ñuy wax, mais du fiy géej, ndax yàlla nee na bés bu ne danaa nattoo ñenn ñi loolu.
Amin amin.
Tey jii am na ñoo xam ne am na ñu ngi door a am doom seen àdduna, seen xol a ngi sedd. Tey jii am na ñoo xam ne benn bi ñu amoon yàlla jël na ko, a ngi naqari. Yàlla nee na man noonu laay doxalee.
Yàlla moo mën a tege ay nattu nag.
Ah, nangu rek.
Nattu yi nag mënul ñàkk, faw muy am. Xool ne ko ndëkk gëm nañ la, doyloo nañ la, yaakaar nañ la.
Moo xam lu tax.
Yàlla nag ne comme gëm ngeen ma, doyloo ngeen ma, yaakaar ngeen ma, danaa leen nattu ba xam ndax loolu dëgg la si yéen wala déet. Si ñun lay metti, yàlla na doon li nga xam, ndax léeg-léeg nit bëgg dara te xëy na sax gënul si moom.
Amin amin.
Léegi nga dese fi at wax si waxin, yàlla xool ne kii kat moo ko fi bàyyee at mu def loo xamante ni ëllëg mën na ko tàbbal safara, te sama yërmande si moom ëpp na ma koy yóbbu safara.
Dëgg la.
Wallahi.
Yàlla nekk naa ko woo
Jërëjëf
Moo tax
léegi mu ñëw sama wet.
jërëjëf.
tubaab ne l'homme peut relever tous les défis sauf et la mort.
Bravo.
Mooy ñaar yi nga xamante ne doomu aadama mënu koo relever:
Déedéet.
Jërëjëf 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 Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax.
màggat ak dee. Du jaasi, foog ñu jaar ci.
Ci loolu nga ci def. Donc fàttaliku gi tey ñu ngi ko jagleeloon ki nga xamee ni moo di Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye. Profito ci jaale waale chef monteur yu Télévision Futurs Médias, Racine Kane.